Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Jàpp ni maa ko gën, ndax nit a ngeen naan te ëppale la cër ca Yàlla, ndax nitu Yàlla dana naan sàngara, nitu Yàlla dana njaaloo, nitu Yàlla dana toog ba jékki yëg boppam amatul soxla, mu robb fii dem ci riyaasoor gi fay xaalis te dëgg jigéen ju ko lewut. Il faut faire très attention. Nitu Yàlla dana ko def. Nit Yàlla dana dem fekk mbànd mu naan ci ba dugg ci fee jàpp ci génn di taaya, dana mën na ko def. Mën naa dem fekk alalu jàmbur mu tege mu sàcc ko. Mën naa dem jaxase ñaari nit ba nu xuloo ba seen giirub dund doot ñu juboo, waaye du fen mukk te du jëw.
Bu la neexoon tey jii li may bon kay bon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te nuyu Cheikh Abou Jamil ak Cheikh Malick, ñu ngi leen nuyu di la jaajëfal, di nuyu mbokk yi nekk ci groupe bi yëpp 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 yëpp. Lii de mooy ubbi buntu mbon, wax dëgg Yàlla, ubbi buntu mbon, parce que lii nii bu fekkente ne yaa ngi koy wax ba nit ñi gëm ko, kon moom mooy mën naa dem def lu ne, waaw, te dootuñu xamante tamit kañ lañu war a topp, parce que ku mel nii moom, wax dëgg Yàlla, nekkul nit ku ñuy topp. Moo tax ndeysaan sunu benn mbokk imaam la fi dafa mos a dugg ci benn jàkka, romb benn jàkka, jullee fa, pare gis benn waay dafa def bayaan ba pare ni tudd benn kilifa. Benn sëriñ, mu ne diw daawoon na baaxoon na lool, mais léeg-léeg am ñaan naan sàngara. Diw baax na lool, waaye léeg-léeg mu sàcc. Diw baax na lool, léeg-léeg mu njaalo. Mu lim mbir yu bari ba pare mbokk mi ne ko: man de benn question rek laa am. Bu fekkente ni kii nga tudd nii ku baax la, kii nga tudd nii ku baax la, kon nag kan moo ki bon, kan mooy ki bon? Te yaakaar naa loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo yey foofu, mais moo yey ci kii tamit ñu laaj ko ko. Bu fekkente nit Yàlla dina def yii yëpp ba pare nekk ku baax ci li mu bëgg a wax, su boobaa moom dana yoon nañu laaj ko ki bon kan la, parce que lii moom mooy ubbi buntu mbon rek, yaasan billah, waaye nag lépp ci biir tasawuf.
La hawla wala quwwata illa billah. Allahu almustaan, allahu almustaan. Fa kayfa yakunu al-insan yartakib بمثل هذه المعاصي ثم يكون ولي من أولياء الله سبحانه وتعالى أو يكون قريب من الله سبحانه وتعالى؟ إذن فكيف بمن يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بترك هذه المعاصي؟ هو كيف يكون هو؟ الله المستعان. هذا لا تجده إلا في دين هؤلاء. لذلك التصوف مصيبة. أي والله musiba. Nit ki nooy mën a jëfee jëf yooyu yëpp nga mun koo gëmlew ne kooku noonu nitu borom subhanahu wa taala la. Waaw, jëf-jëf yu bon yëpp nga mun koo gëmloo ne kooku noonu maanaam nitu borom subhanahu wa taala la, dafa jege borom subhanahu wa taala, bu ko askan si wali yi. Te borom subhanahu wa taala ne ko ne ñu: ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Lu mu si teg? Alladina amanu wa kaanu yattaquun, alladina amanu wa kaanu yattaquun. Wa taqwa, attaqwa yatanafa ma hadihi al umur aw la. Ragal borom subhanahu wa taala day daqwante yii nii. Lan mooy ragal borom subhanahu wa taala? Nga bàyyi li nga xamante moom mooy tere yi, waaye jëfee li nga xamante moom mooy ndigle yi. Ah, allahu mustaan.
Moo tax man damaa yaakaar ne borom micro bi sax est-ce que kii hal huwa ala ahsani ma yuram, allahu almustaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Billaay man sufiyanke yii jaaxal nañ ma. Yow naka la nit di naanee sàngara di la ëpp maqaama ca Yàlla? Naka la nit di moyee Yàlla ba pare di la ëppale maqaama? Yéen tamit arrêté, arrêté leen seen yi ngeen ne, génn leen ci li ngeen ne ngir Yàlla. Li ngeen ne baaxul, génn leen ci, génn leen ci li ngeen ne.